Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, Fatou Dame Ka fële ca Thiès, njaboot gi kon dàq na autopsie bi. Li mu génnee jafe-jafe ci wàllu xol lañu ni kon moo ko rey. Avocat ni kon duñu ko suul te contre expertise amul. Moom maître Assane Dioma Ndiaye la mu jàpp moo di kii di Dame Ka chef de gang lañu ñu ni ci bande yooyu ñu fa jàppoon tàng yële fële ca Thiès, ba muy génn ca këram dara jotu ko. Am ndaje ngir kon gënal internet bi xëyee nañu ko tey ji ci suba. Techniciens yi wax kon pexe yi nga xamante ni gone yi dinañ koy faral di tëral ngir seeni waajur bañ a xam li ñuy liggéey ci net boobee. Techniciens yi kon faw ñu sensibiliser parents yi, jox leen ay moyens de contrôle ngir ñu bàyyi gët yooyee gone. Lu jëm ci mbayum kon soble mi ca Potou, kon dem nañu fa fekk jigéen ñi ca yëngu, seeni jafe-jafe lim nañ ko, bokk na ci matériel yu ñu manqué, lu jëmit ci wàllu jiw manqué na fa, waaye jot ci suuf sa nga xamante ni moom la ñuy bayee bokk na it ci seeni tawat. Dossier bi tey jii ñu ngi ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon architecte yi. Bataaxal bi ñu bindoon jëwriñ ju jëkk ji di ko dànkaafu nag ci li nga xamante ni moom mooy école privée ci wàllu architecture. Loolee kon lañ ko jagleel. Dem nañ ci benn école privée yooyu seeti kon njàng ma na mu fa tëddee. Tàggat yaram, danañ dellu si ci ndamal Côte d'Ivoire ci kaw Ghana. Ñoom éléphant yi démb ñoo tegu kon ci boppu Afrique ci wàllu ko football bi. Boubacar Kambel Dieng dina ci indi dernière réaction yi, waaye it yeneen lu soxal wàllu njàngat. Ñu tëjee yéene kaay yi, ponk yaa ngoog kon nis tuut ñu yaatal ko. Dañuy daw wutali ba Thiès. Ka Damka la ñuy wax. Damka nag moom la ñu njortoon ni moom mooy chef de gang bi nga xamante ni police fan yële ca Thiès jano woon na ci waaye taskatu xibaar yi ni daal teg nañu leen loxo. Gannaaw ba ñu ko jàppee nag, ba mu xëyee lañ ko fekk mu faatu kon ci cellule am. Procureur santaane woon cëb autopsie la mu génne nag. Boobee autopsie moo di insuffisance cardiaque ak malformation ci wàllu xol moom la ñu wax ni moom moo ko rey. Loolee nag njaboot gi dàq nañu ko ba xëy janoog waaye taskatu xibaar yi. Fa la ñuy fekki Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax a baax, Ngone.
Niñ ko waxee, njaboot gi woo nañu taskatu xibaar yi, yàggee leen kon nañu gisee autopsie boobu, lu ñu fa yëkkati ci kàddu.
Waaw, li nga ko waxee noonu la, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Simbine Ka di waajur wu góor ci Demba, ki nga xamante ne moom mooy Damka, ñu gën koo xam ci Amadou Damka. Moom nag àndoon ak ki nga xam ne mooy nijaayam di Jibi Sow. Ñoom daal nee nañ weddi nañu li nga xam ne moom mooy autopsie bi nga xamante ne def nañu ko ci Damka bi nga xamante ne nee nañ dafa faatu fi nga xamante ne moom mooy commissariat central bu Thiès, laata ñu koy yóbbu fële ci hôpital régional bu Thiès. Ndaxte nag nee nañ daal waajuram bu góor di Simbine Ka nee na bi ñu ko woowee ne ko daal pour mu ñëw hôpital xool si Damka, jëlee nañ ko police yóbbu ko ngir faj ko. Nee na daal bi mu ñëwee dugg si moo ci hôpital bi ci urgence, ñaari agent de santé la dajeel, ñu ne ko kii nga xamante ne moom mooy sa doom moom daanaka indiw fi bakkan buñ koy indi fi ba jamono yi mu ngi ci morgue bi. Ba tax na daal nee na loolu lu ko ëlëm lu autopsie bi ñu wax ne Damka dafa am lu ñuy wax insuffisance cardiaque, am malformation lu jëm ci wàllu xol bi. Nee na loolu dàq na ko. Ba tax na nee na sax moom bi nga xamante ne Damka ñu ngi ko doon jël si fële mu dëkk, nee na ci ak guddi la dañoo ñëw, waaye daal biñ ko ñëwee fekk foofu dañ koo dóor dóor yu metti, fatan ko ba gis ne daal moom bi muy dem sax daanaka dañ koo lëng, amatul woon benn kattan. Xalaatoon na daal moom bis bu ñu ko yóbboo fële ca police dina fa ñàkk bakkanam. Ci kaw loolu nag la gis ne moom li nga xamante ni daal moom la ñu wax teguñu ko fenn. Ba tax ne daal mi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñuy taxawu àq ak yelleefu doomu aadama yi. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy Ndioba Ndiaye sax nee nañ daal àdduna ci. Ba tax na gis nañ moom la ñu fas yéene mu nekk seen avocat. Ba tax na daal bëgg nañ ci leeral ñi nga xamante sax ñoom ñooy brigade de recherche bu Thiès nag jamono yi l'enquête bi mi ngi ci ñoom ngir nga wéyal ko xool nag mbir mi, ndax nag li nga xam ne wax nañu ko daal moom moo am. Dinañ entendre aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi ngir gën a fësal li nga xamante ne daal am na. Te ñi nga xam ne ñooy Simbine Ka ak Jibi Sow mi nga xamante ne nijaay la ci Damka, nee nañ daal mbir mi dañ ko bëgg a topp ba foo mu jeexee daal ngir ñu indi ci leeral, ndaxte nee nañ ba ñu fay jóge daal seen doom dara jotu ko woon. Kon tey musul gis ne seen doom jooju am na feebar boo xam ne jëm na ci wàllu xol. Kon nag ngoone loolu la ñu amoon ci li nga xamante ne moom la ñu gën a fësal ci seen jàkkaarloo bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ak taskatu xibaar.
Fii ci diwaanu Thiès.
Cheikh Anta Diop, ñu lay gërëm di la sant. Toogal Groupe Futurs Médias foofee kon ca Thiès, gannaaw njaboot gi, seen avocat wax na ma ngay jëmit foofee ca benn dëkk ñaari gaar. Maître Assane Dioma Ndiaye moom nee na conclusion autopsie boobu yi moom it yayu ko benn yoon. Daam Ka daal la mu jàpp moo di amut woon kon dara lu muy jàmbat, te it ba muy génn ca këram dara mitiwu ko, ba tax na la mu gis moo di ndem faatu na, kenn du ko suul te nag defuñu contre expertise, maanaam yeneen expert def kon beneen autopsie. Loolee kon daal la ko gisee maître Assane Dioma Ndiaye. Du ñàkk ngeen dégg ko ci suñu yeneen i jokko. Ñu dem ba tribunal bu Ndakaaru, foofee itam naate bu fay wéy. Ñoom Karim Wade ak seen i ñooñ ñu doon toppee ba tey alal ju lewul, gannaaw nga xamante ni kon Karim teewatu fa, yeneen ñi moom ña ñu ji ñalal jooje ak ñu kii ña nga fa ba léegi. Luñ fa xëyee tey ji kon Aminata Mbaare Sow moom moo ñu fa toogal. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Tribunal foofee tey mobilisation, wàllu weccante xalaat, avocat yi, lu fa bees ci wàllu information?
Exactement, ni nga ko waxee noonu la. Tey ji ci suba, bu dee sax ñenn ñi waxoon nañ ko ci journaux yi ne maître Abdoulaye Wade dina teew fii ci procès bi, loolee nag amagul, xamuñu nag ci ak ngoon. Lu ci mën a jàpp rek mooy procès bi moom ngi wéy. Ci nga xam ni ñooy avocat partie civile yi ak kii di juge bi, ñu ngi waxtaanee instant bi ak kii di expert comptable bi nga xam ni ñi di waa commission d'instruction CREI yi moom la ñu yebaloon ngir mu def enquête ci compte Singapour. Compte boobu léegi nga xam ni dañ koy lam-laame ndax am na wala amul. Kii di expert comptable bi di Pape Albouri Ndaw moom nee na compte boobulee am na, ndaxte bi ñu defee seen enquête jàpp nañ ne sax amoon nañu lu toll ci 47 milliards de francs CFA ci ab xaalis fa nekkoon. Ba léegi moom expert comptable bi mooy wax, ndaxte moom nee na sax xaalis boobule ñu ngi ko fekk. Xaalis boobu nag, xaalis boobu ñu ngi ko defoon ci ñi ko defoon ci compte Singapour boobule bokk na ci ay société yu ci mel ni Dubai Ceramic, Blackbird Investissement ak tamit waaw, bokk na ci société yooyu. Lim na yeneen tamit, bu dee sax jàpp ñu ko. Nee na ba léegi moom expert comptable boobu ci compte Singapour boobule amoon nañu ay mouvement, maanaam ay retrait ak i versement yu ñu ci def, te nee na ci retrait yooyu am na ñu bëri ñoo xam ni seen tur feeñ na ci, ndax maanaam ñoom jot nañ ci xaalis bi. Bokk na ci ñoom kii di Pape Mamadou Pouye, te mu bokk ci présumé ñi nga xam ni bokk nañ ci présumé ñi ñu accusé ne dañu luubal xaalis, ndaxte moom nee nañu jot na ci lu toll ci 2 350 000 dollars, maanaam bu ñu ko doon méngale ci franc CFA mooy 1 milliard de franc CFA. Bokk na ci tamit ci ñi ñu sédd ci compte Singapour boobu mooy Tahibou Ndiaye, ndaxte moom nee nañu jot na lu toll ci 1 700 000 dollars, maanaam 865 millions ci suñuy xaalis. Te loolu lépp nag, transfert yooyu yëpp ñu ngi ko defee ci banque bi ñu duppee China Ansung. Mouvement yooyu nag ñu ngi amee nee na ci diggante 15 décembre 2011. Kii di Pape Albouri Ndaw yokku ci ne Karim Wade ak ay collaborateur am ñoom dañu utiliser woon ay piste yoo xam ni buñ ca jaaree rek dañu brouiller piste yëpp. Bu ko defee ñii di ay enquêteurs duñu xam ndax jot nañu def ay mouvement wala sax bu dee compte boobule am na xaalis am déet. Léegi nag bi ñu génn ci salle bi, kii di Mamadou Pouye di présumé yi, kenn ci présumé accusé yi moo duggoon ci salle bi, mu amal confrontation ak kii di expert comptable bi di Papa Albouri Ndaw. Ci foofu la ñu toll ci procès bi, waaye mën na jàpp rek ne kii di avocat Karim Wade ak ñoom Karim Wade gisuñu kenn ci salle bi.
Sow, ñu koy gërëm di ko sant. Wax kon ci internet bi, muy wàllu loo fay liir, loo fay xool wala loo fay déglu, lu ci ne léegi ci jëfandikoo bi dañu ko simplifier. Loolee yëpp nag acteurs yi yëngu ci wàllug télécommunication ñoom daje nañu daal ngir waxtaanee waat ko. Thème ba ñu jàpp nag moo di ñëpp bokk gën a jëfandikoo internet. Mbir mi nag am kon tey ji ci suba atelier national d'information, waaye it weccante ci xalaat. Kii di Set Sall, conseiller technique la ci wàllu kon technologie ak information communication, am na kàddu yu mu ca dénk Maimouna Ndiaye.
Dafa bëri ay loraange yu muy jur ci doomu aadama yi, rawat na nag ci xale yu ndaw yi. Loolu moo tax ñu ne woon léegi dañuy, comme niñ ko defee avec l'UIT au niveau international, donc dañuy dajale ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi yëngatu ci wàllu xale wala ci wàllu internet, ñu toog waxtaan ci naka la ñuy def pour que ñu mën a maanaam jëmmal benn espace boo xam ne nii internet képp ku fa duggati dootoo am benn jafe-jafe.
Loolu moo tax tey ñu dajale fi ñëpp, pouvoir public yi ñu ngi fii, éducateurs yi ñu ngi fii, donc secteur privé bi aussi ak société civile ñëpp a ngi fi pour que ñu bokkandoo waxtaan pour ñu mën a am benn plan d'action boo xam ne ni dañ koy dérouler pour que internet mën a nekk loo xam ne nii donc loo waaw lu sûr lay doon.
Internet boobee nag ca ndorteel boor yi 1950 agence gouvernementale yi kot moo ko tax a jóg. Léegi nag ubbi nañ ko ngir public bi yëpp ñu mën ko jëfandikoo. Tout tànk yi sax di ci ne yenn saa it mu dem ba ëppi loxo waajur yi ndax contrôler gone yooyu ci internet bi day jafe. Techniciens yi ni faw ñu sensibiliser leen ngir nag ñu mën a xool nu ñuy bàyyee xel gone yooyu. Maymuna Njaay.
Damay xool samay kii nii, samay message ak samay kii, après ma dem YouTube jëm fa xool ay way kii nii, visiter daal, xool nu ma fa mën a gis.
Alassane Gueye di tuut tànk bu nekk ci classe CM2, moom nag dafay faral di connecté wu ci internet, mu ciy bég loolu. Ni Alassane, tuut tànk yu bari ñi ngi connecté wu di def sax loo xam ni seeni waajur foogee wuñ leen ko.
Aw ma temps wu ci internet, samay gosses danañu connecté, mais en dehors de la maison. Moo tax internet man aw ma ci aucune information.
Moo ne de am na ay jumtuwaay yu nekk ci internet yoo xam ni mën naa aar tuut tànk bi.
Am na ay outils techniques yoo xam ni mettre nañ en place, notamment Google. Booy naviguer Google en mode safe search, am na yenn contenu yoo xam ne xale yi mën nañ ci bañ a taxaw.
Conseillère technique bi di ñu xamal ni waajur yi ñooy war a di gëstu lu bari.
Il faut que aussi ñu jàngal xale yi lan leen war a def ci internet, lu ñu ci war a def. Am na site yoo xam ne du pour ay situ xale. Donc c'est des sites pour des personnes yu am plus de 18 ans. Donc parents yi aussi war nañ sensibiliser xale yi, wax leen am na site yoo xam waruñu fa dem. Xale yi aussi bu fekkee ni dañ leen intimider def leen dara, dañoo wax itam wax ko seen xarit wala seen parent wala éducateur, ñu mën a dem jël ay mesures, contacter police beeg yooyu.
2008 ba tey nag internet toll na foo xam ni foogewuñ ko woon, muy yokkute ci ñu bari, wante ba léegi xale yi ñu ngi ciy loru.
Lu jëm kon ci wàllug xibaar ñu xuus ci ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di kon jigéen ña nekkee fële ca Potou te yëngu ci wàllu mbayum soble, seeni jafe-jafe bari na lu jëm ci matériel suuf suñuy bayee, waaye it li nga xamante ni moom moo di jiwu. Loolu lépp nag àggee nañu ko suñu ndaw foofee Thierno Fall.
Ngir waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom la ñuy jànkoonteel saa yu ñu xëyee ci seen liggéey bi, jigéen ñi nga xamee ni dañuy yëngu ci mbayum soble fii ci diwaanu Potou, ñoom amal nañu ab daje fii ci diwaan gi. Ñoom nag tey ji li nga xamee ni mooy seen gàllankoor bu gën a mag moo di ñàkk ay jumtukaay ngir mën a liggéey.
Nun baykat yi jigéen ñi sonn nañ trop, ndax nun amuñu machine, amuñu grain, amuñu engrais, loolu lépp amuñu ko, te amuñu suuf. Nun jigéen ñi dañuy boo génnoon fii dañuy takku ne ci tool yi.
Ba tey ci ndaje mi jigéen ñi ŋàññi nañ bu baax ni ñu wàññee limub engrais bi nga xamee ni si at mu jot nguur gi da leen koy jox. Daaw ci heure bi 30 tonne rek la ñu jotoon ca doyu leen, ren ji nag ñu wàññi ci lu tolloo ko 5 tonne. Loolu nag nekk lu leen naqari lool.
Dañ doon xeeb li ñu am, ndax boo waxee ay 6,000 jigéen nga jox leen 30 tonnes engrais, booy séddale am ñu am liibar, am ñu amul genn wàll liibar. Ren nag far ñu wàññi ko nag, ñu wàññi ci 5 tonnes. Waaw, Macky Sall nee na émergent nay jàppale jigéen ñi, béykat yi. Ah, léegi nag mu dem nag ministère am bi nag li ñu amoon mu wàññi. Loolu nag lu ñu nakkari la, ñu naan yegal na président de la république na wax ak ministère agriculture na dugg ci ñaay bi jàppale béykat yi, dafa bu dee dafa bëgg mbéy mi awaas.
Ngir sàkku ndimbal ci mboolem jafe-jafe yooyu nag, baykatu soble yu jigéen yi ñoom daal dina ñuy interpeller nguurug Sénégal.
Ñaay bi wuute wu leen ne lépp luy développement ci ñaay bi la. Sunu wax ji yëpp mooy dañ ñu fàtte. Sunu wax mooy nanu yëg, sunu wax mooy nanu dimbali, ndax amuñu lu dul sunu ñaay bi, te bu ñaay bi avancé lépp ay avancé.
Ngir mën a ñoŋal bu baax seen ay intérêt, jigéen ñi fekk baax ci Léona ñoom dañoo booloo rek ci benn association bu ñu duppee Union des femmes productrices des Niayes. Moom nag lëkkale na lu toll ci 92 groupement yi jigéen.
Président Macky Sall moomee ñu bëggoon kon mu wax ci mbirum mbay mi, am na kon ñu koy xaar fële ca bët Saalumuk réew mi Casamance, gannaaw ñetteelu wisit bu mu jàpp foofe ci dirub kon 3 at. Loola waral ku jég foofe kilifa ya fa ne ñoom fas ko yéenee tontu ci terrain ba mu yegsee moom président Macky Sall, ndax gis nañ ne xëy na du tànki neen ñu janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi jël seen kàddu dénk ko Malick Sonko mu wax ceeg Boubacar Diassi.
Keroog bu ñu recevoir audience Keroog dafa wax ci Casamance bi ñun ñëpp suñu rongoñ ji di waaj a tuuru. Moom dafa bëgg Casamance. Nee na bu mu faloo, lu mu njëkk a def mooy bu muy def son programme, mu ne Casamance priorité la. Et que tey jii bu amoon mandat bi, mandat bi jeex te waa Casamance dimbalewu leen, moom dafa mel ni échoué na. Mu ñëw élection, Casamance mënu fi gagné. Saa yu ñëwee Casamance mënu fi gagné. Mais sonnul, tàyyiwul, mu ngi continuer di def. Mu ngi defar yoon yi ci biir dëkk bi, mu ngi defar, ñu ngi defar RN6 bi, hôpital de la Paix ubbi nañ ko, et cetera et cetera. Lépp lu muy wax ak bépp discours bu mu def, Casamance lay jiital. Ah, yaa xayti nag, waaye doomu Casamance yi aussi mënuñu continuer di ko tourner le dos. Il faut bien que waa Casamance aussi yëg ne ku la yëg nga yëg ko. Daf ñuy yëg, moo tax ñun tam ñu yëg ko, moo tax ñu décider tey dañ koy accompagner dem ba jeex ak moom.
Ñetteelu édition sommet chef d'état-major armée de terre amal nañu ko kon ndaje mi door nañu ko loole nag ngir xool nu ñu gën a mën a daal woyofalee lëkkaloo gi diggante Afrique ak États-Unis ba jàmm ju sax dëkk kon am fi, waaye it kaaraange gi ñu gën ko dooleel. Cérémonie bi am kon ci teewaayu ambassadeur États-Unis fii ci Ndakaaru, waaye it ministre des forces armées Augustin Tine. Aïssatou Paye Fall.
Tey ñu amal ñetteelu édition wu sommet des chefs d'état-major de l'armée de terre bu Afrique. Lopp 35 réew teewe ko, ndaje bu am solo. Li ko tax a jóg nag du lenn lu dul taxawal kaaraange bu wóor ci biir Afrique.
Depuis bientôt 2 ans, le commandement des forces terrestres africaines en Afrique.
Lu jege 2 at, commandement forces armées africaines ci jàppandalu ko général Williams ñi ngi dimbali li nga xam ne mooy armée de terre bu Sénégal ngir ñu amal ay manœuvre ci biir continent bi. Loolu nag mi ngi jëm rek ci li ñuy wax coopération gi nga xam ne daal ci ñetteelu ko sommet chef d'état-major yu Afrique yi lañu ko amaloon ngir fexe ba nga xam li mooy weccalante xalaat gën a suqaliku. Waaye loolu nag ngir wàllum kaaraange régional daal moo ko waraloon ak dimbalante ci wàllum opération yi ñuy def ngir xeex ba jàmm dellusiwaat ci Afrique, xeex li nga xam ne mooy terrorisme ak xeex yenn question yi nga xam ne daal wàllum kaaraange civilo militaire la.
Récemment, la lutte contre la fièvre hémorragique à virus Ebola.
Ambassadeur u États-Unis James Walt yokk si ne faw kaaraange gu wér am ngir koom gi naat.
We share a common goal of achieving peace and
Ñun États-Unis ak Afrique ñoo bokk gis-gis, dëkk dafa soxla kaaraange pour mën a suqaliku. Tey nag waxtaan yi ñu ngi ko doon jëmale ci lépp lu jëm ci kaaraange, ndaxte ñun comprendre nañ que ni dëkk bu bëgg a suqaliku faw jàmm sax fa. Ci weeru août bi la ñu génn, président Barack Obama daje woon na ak leader africain yi fële ca Washington. Moom sax waxoon na leen que ne tey ndaje bi li ko waral mooy dinañ toog waxtaan ci kaaraange ak jàmm, ndaxte dëkk bu bëgg a attirer ay investisseurs faw jàmm sax fa. Dëkk tamit bu bëgg a construire ay infrastructure dina jafe lool fekkee daal ñi ko war a def seen xel dalul.
To sustain entrepreneurship in the midst of a conflict.
Ndaje bi nag dinañ ko wéyal fekk 12 fan ci weerum février. Ci loolee dinañ ci tàggat bu baax suñuy soldat ba ñu gën a xarañ ci lu mel ne xeexum terrorisme.
Kan bi coupe bañ ca tegoon tegu na démb ci loxoy Côte d'Ivoire. Loole nag ñu daal di ci jëlee mbég gu rëy ñoom waa Côte d'Ivoire, muy équipe beek encadrement bi. Ñu gis ni dana am solo ci jàmm ak juboo ga ñuy sàkku foofee kon ca réew ma. Ki ko xamle kon di kaleen di tàggat loolee gannaaw conférence de presse après match boobee kon def na ko ca Guinée équatoriale. Suñu ndaw Boubacar Kambel Dieng dellu si ci.
Le champion d'Afrique, c'est la Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire jël raaya bi ci Afrique, bànneexu xol foo ko natt rek weesu na ko jëm ci capitaine équipe bu Côte d'Ivoire di Yaya Touré, nekk footballkat bu gën a xarañ ci Afrique fi ñu toll nii. Yaya Touré mi ngi wër raaya bi le am na léegi ay at yu bare.
C'est quelque chose d'exceptionnel. On a travaillé pendant longtemps pour gagner ce trophée-là.
Lii moom neex na trop, foo ko natt rek weesu na ko. Ñun nag liggéey bu metti la ñu def boobu léegi, ñu ngi liggéey pour jël raaye gi. Tey nag mbégte la, daañ ko feeto ak ñi ñu jóge. Waaw, delloo njukkal tamit entraîneur bi di Hervé Renard, def na liggéey bu am solo. Lii nag dañuy wax alhamdulilah, ndaxte fu nekk la ñu doon sànni ay xeer, xeer yu metti lool. Waaye tey jii loolu yëpp mi ngi ci ñu gannaaw. Équipe bu baax la ñu yor bu mérito lii tamit. Kon kontaan nañu trop te Daañu wéy di ko feete.
On a senti un groupe exceptionnel et on est très content, on va les fêter.
Feetu ak raaye bi ànd ceeg waa Côte d'Ivoire yépp te du am benn bot di compter, football rek moo mën li ni mel la.
On dédie cette victoire à tout le peuple ivoirien.
Waaw, ndam bi nag ñoo ngi koy may waa Côte d'Ivoire yépp, bàyyiwuñu kenn. Football rek moo mën a boole ay nit yu bokkul nu ñuy xalaatee wala ñu bokkul ñu ñuy gisee, ànd am benn mbégte. Yaakaar naa ak ndam bi waa Côte d'Ivoire ñi nga xam ne ñoom ñëpp kontaan nañu, daañ fi jógee joxante loxo. Defe naa ni ci sama gis-gis loolu moo gën a am solo.
Donc au moins on aura une Côte d'Ivoire plus qu'heureuse et c'est certainement le plus important.
Côte d'Ivoire am ñaareelu ndamam ci Coupe d'Afrique gannaaw ndam bu njëkk bi mu am ci 1992 ci Dakar. Entraîneur am tamit di Hervé Renard teg na ci loxoom ñaareelu ndamam ci jongante yi ci diiru 3 at rek, gannaaw ndam bu njëkk bi mu amoon ci atum 2012 ak Zambie. Boobu sax waa Guinée équatoriale ak waa Gabon ñoo boole woon na organiser jongante bi.
Le champion d'Afrique, c'est la Côte d'Ivoire.
Ñaan la ñu daan ñoom waa Côte d'Ivoire Ghana. Gannaaw seen défaite boobu nag, seen entraîneur ñoom Black Star yooyu xamle na ni tey la gën a am mbégte kon ak siggi ci kanamu xalem yooyu, ndax jàpp nañu ni daal tournoi bi nañ ca taxawee nu mu mën a rafetlu la. La mu jàpp moo di ni daal championnat bi buñ koy xool kan bi def nañ ci jéego yu am solo. Am na kàddu ci nekk suñu reporter.
To reach the finals as such, which is a big achievement that many others want to achieve it. I'm proud in what I
Ñëw déjà rek ci final lu am solo la. Maa ngi am mbégte ci footballkat yi, am mbégte tamit ci liggéey bi ma jot a def ci équipe bi nga xam ne gis nañ ko, ràññee nañ ko, xarañ na lool te it football bi muy def, macha Allah. Wane nañu lu am solo ci jongante bi bi mu dooree ba léegi. Waaw, kontaan naa ndaam sax dañu ñàkk ci série de penalty. Waaw, série de penalty nag ku nekk mën naa gagné, waaye ci final bi suñu digganteeg ay footballkat yu xarañ lool, ñu ràññee leen ci Côte d'Ivoire rawatina tamit ci àddina bi, defe naa ñun ñoo gën a football ci match bi lee. Am nañu ay occasion yu bare waaye jotuñu ko dugal. Tournoi bi sax booy xool ñun ñoo yor attaque bu gën a baax, te it loolu njort bu rafet rek lañ ci mën a am pour ëllëgu équipe bi lee.
I think even we thought about the future that I think everybody in Ghana can be proud in this team. They show a lot of good things.
Waxtu woowee Sénégal moom toog na ñaari ayu bés ca gannaaw mu des coowal ku koy tàggat ak fédération bi na dem ak du dem. Kii di ministre conseiller Youssou Ndour yëkkati ci ay kàddoom ci demuk fédération boobee ñenn ñi di sàkku, waaye it ci contrat bi nga xamante ni Groupe Futurs Médias xaatimoo na ko ak Luc Nicolaï mu gis ni loolu làmb kot moo ci jariñu. Lamine Diédhiou, Amady Biagui.
Toog bu teel bu gaynde Sénégal ci kan bile mu ngi wéy ba léegi di metti ñenn ci askan wi. Njiitu GFM dañuy wax mbégteel bu mu am ci mbirum boobule.
Waaw, déception bu mag la am comme sénégalais yëpp, ndax amoon nañu yaakaar ci équipe bi, yaakaaroon nañu ne que bu ñu demee bi yoon dina baax. Yàlla def na doxul. Équipe mën na ñàkk, nga gis ne que am na fond de jeu bu baax, nga kontaan, nga ni dama ñàkk chance laa def wala ils ont raté et tout. En 2002 bi gars yi di dem Coupe d'Afrique, après dem Coupe du monde, il y avait un fond de jeu, amoon na benn style. Depuis boobu man benn yoon laa fi gis équipe sénégalaise am fond de jeu, mooy bi gars yi demee Jeux olympiques.
Ministre conseiller di Youssou Ndour di wax tekki ndombo waa fédération gi ku ñu dénk wàllu tàggat yaram moo ci war a tontu.
Ci ère démocratie la ñu nekk ak liberté d'expression, ku ne mën nga ne bu ma sañoon diw du fi nekk, diw du fi nekk, du fi nekk. Ministère de tutelle bi moom wax na, def na déclaration, moom xam na exactement, demandé nañu ay compte, ah ñi nga xam ne lañ ko war a demandé, xam na tamit wàllam ci mbir mi, xam na wàllu fédération ci mbir mi. Donc ñu bàyyi rek yëpp, ku nekk respecter sa place bi nga nekk, ñu jël la bonne décision pour l'avenir du football sénégalais et le sport en général.
Ci xaatim ji dox ci diggante GFM Entertainment ak Luc Nicolaï Enco, Youssou Ndour ne li jëmale kanam làmb ji rek moo ko waral la.
Suñ demee seeti ku mel ni Luc Nicolaï indi ko, dañu xam ne dafa am background spectacle, kon télévision spectacle la. Ñun daal du ñu xool ci ginnaaw, ñun daal ñu ngi xool ci kanam. Loo xamee ni que télévision war na ko am pour nit ñi mën ko seetaan, loolu la ñu jógee.
Youssou Ndour di woo ñëpp ngir ñu jàpp ci lëkkaloo bu yees gi ndax mu am ëllëg bu rafet.
Mooy tàggat léegi gaynde yi nag, ministre des sports moom xamle na ni daal mi ngi xaar proposition yi tukkee ci fédération bi, waaye du tere danañu ubbi seen bët xool bu baax a baax ndax critères yi ñu fixé ndax respecté nañu ko am déet. Ma ngay xaarit nee na moom ministre bi rapport bi tukkee ci fédération sénégalaise bu football ngir mu xam nu mu war a taxawee. Matar bàyyi kàddoom moo di gay taataan ko.
Rapport yi moom mënta ñàkk. Képp ku dem ci campagne nga am ndam wala nga ñàkk am ndam, war ngaa toog xayma xoolaat li nga xamante ne moom nga fa dund pour loolu permettre la nga defi jéego jëm ci kanam, parce que loolu mooy solo bi. Solo bi du yàq wala dellu gannaaw, solo bi mooy lépp lu xew nañ ko jël taxaw ci loolu pour que fi ñu jëm ñu bañ a tey am tolof tolof yu mel noonu. Defe naa ne état bi li mu war a def def na ko, fédération ngi def liggéey bi mu war a def, rapport yi ñu jotagum ñu ngi ciy liggéey. Li ci des nag mbiru ñi bu lëkkaloo ci sport bi yëpp la, mouvement associatif, mouvement sportif, ñëpp nañ ànd xalaat ci li nga xamante ne décision bu ñu jël rek na nekk décision boo xam ne day accompagner sportu Sénégal.
Dellusiwaat ci demal Côte d'Ivoire ci kaw Ghana ba ñu xëyee foofee kon ca Côte d'Ivoire presse bi yëpp moom la ñuy waxtaanee, ku ca ne nag ak na nga ko yëkkatee ngir sargal éléphant yi Pape Cheikh Diack.
Ivoirien la woon, gàcce ngaalaama ñay yi, Côte d'Ivoire moo fi mën, wala li xewoon ca Dakar ci atum 1992 xewatina. Mu di ay titres yu ñu nemmeeku ci presse ivoirienne tey bi gannaaw ba seen équipe nationale bi gagné CAN 2015 bi. Gannaaw séance su tiro bi 9 bal ci 8. Mu di ñaareelu Coupe d'Afrique gu Côte d'Ivoire. Ca Dakar ci atum 1992 la dëkku Alassane Ouattara bi mujjee jël Coupe d'Afrique, muy 23 at yu ñu toog te gañewuñu, comme ni ko di fàttalee journal bi tudd Aujourd'hui. Yaya Touré ak Copa Bari fayul nañ Didier Drogba mi nga xam ne teeweewul CAN bi gannaaw ba mu jëlee retraite internationale am, comme ni ko Abidjan Sport bindee. Ci fàttali, ci atub 2010 ak 2012 Côte d'Ivoire dafa lajj finalu Coupe d'Afrique des Nations bi ci kanamu Égypte ak Zambie. Coupe bii ñu gagné mel ni feral na sañuy rongañ.
Ak si kon ci dossier bi, bataaxal bu architecte yi jagleeloon na jëwriñ ju jëkk ji, lettre ouverte la ñu cay wax nag école yi nga xamante ni gis nañ ni daal mi ngi gën a bari ci privé bi, ay école yu ñuy jàngale kon mbirum architecture yooyu ñu bëgg nag nguur gi bàyyi ci xel. Dem nañu xooli nag benn ci l'école yooyu naka la njàng ma tëddee dëgg, mu di dossier Aminata Mbare Sow.
Collège universitaire d'architecture de Dakar di benn ci établissement privé yi nga xam ni dañ fay jàngale lu jëm ci wàllu architecture. Bi ñu egsee nag, ñu ngi fekk kii di directeur général bi ak assistant ñuy rédiger benn texte. Texte boobu nag ñu ngi ko jagleel ñi nga xam ne dañoo ubbi woon ab lettre daal di koy bind premier ministre bi. Ci biir lettre boobu nag ñuy ñaawle lu ñu gis ne léegi daa bëri ay école privée yu yëngatu ci wàllu architecture fii ci Sénégal.
Gis nañ ne fii école architecture yi dañ fi bëri, xamuñu architecture yooyu naka la organisé wu, enseignement bu nu mu organisé wu, xamuñu diplôme yi ñu fay joxe naka la bindoo.
L'UFR des sciences de l'ingénierie de l'université de Thiès bu nekk université laa wax, ñëw solliciter nu pour wax ni nu kat ñoom dañu bëgg mettre en place un niveau master. Je pense que quand même université kenn gënu ko habilité pour muy def ay enseignement, pour que nu xool na ñuy def ba nga xamante dañuy former jeunes sénégalais yi fii ci Sénégal.
Architecte yi nga xam ne ñoo daal di rédiger lettre boobu nag dañoo gis ne seen xel dafa teey ci li ñuy jàngale ci école privée yooyu le.
Xale yooyu bu ñu génnee du ñu mën a am titre architecte bi, parce que pour nga am titre architecte bi, il faut ñu inscrire la à l'ordre des architectes, inscrire la ci tableau bi. Pour ñu inscrire la ci tableau bi, ñun dañuy xool daal di xool sa diplôme boobu nu mu bindoo. Fekk ne diplôme boobu du diplôme d'état, mënuloo inscrire ci école d'architecture yooyu.
Noo ngi liggéey depuis 6 ans. 6 ans, 6 ans yooyu ñuy liggéey actuellement nii, xale yi nga xamante ne formé na ba nu nem niveau licence, ñenn ñi noo ngi liggéey, ñi ci ëpp dans des cabinets d'architecture, ñeneen ñi ils sont dans l'administration.
Ci pàttali, fii ci Sénégal ci atum 1990 la ñu daal di tëj école d'architecture de Dakar bi nga xam ni institut public la woon. Boobee ba léegi nag ubbiwuñu beneen public bu ko remplacer.
Depuis je dirais cette date, ñii génn fii di inscrire architecte matul ñett wala ñaar par at. Même ren, c'est-à-dire 2014, amul benn ku nga xamante ne inscrire woon na fii ci Sénégal.
Ñii di woowee seen bopp le collectif pour la défense de la profession jàpp ni ab lettre bi dañ ko bind ngir gouvernement bi gën a saytu naka la ñuy taxawalee école privée yooyu le.
Nit yi dañuy tëb nii rek daal di créer ay école, daal di joxe ay diplômes yooyu, fekk mbir yi dafa jaxasoo actuellement. Ci ñun la ñu war a ñëw concerté wu ak ñun, xam ak ñun naka la ñuy organiser mbir yi.
Li ñu gënal ñun mooy mu doon benn école publique.
Fii ci Sénégal nag, lu ëpp 200 architecte bokk nañ ci Ordre des architectes, waaye bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, ñaari institut privé dong moo am fii ci Ndakaaru, uute lool ak ñii di waa Collectif pour la défense de la profession xamle ni ne léegi école privée yi dañoo tàmmali bëri.
Aminata Mare Sow, ñu gërëm ko. Ak si ci yéenekaay yi la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Henri Grégoire Diop bu amul ginnaaw dina jomme tey. Ubbil Populaire, Abdoulaye Wade ca tribunalum Dakar. Yéenekaay bi nañu layab Karim Wade ak ñooñum ñoo ko fa yóbbu, donte doom ja di Karim Wade dematul ca tribunal ba, ay avocat am dematuñu ca tribunal ba. Abdoulaye Wade moom tey jii dana fajaru waa Cour répression enrichissement illicite. Nee na daa bëgg a dem wani Henri Grégoire Diop ne ko koo puti mbokk mënoo koo jëw. Karim Wade yaa ko jaay doole te sama doom la, danaa dikk taxaw jàmmaarloo ak yow. Yéenekaay bi nañu loolee ma ngi ko wax démb ba muy dalal Front patriotique défense républicain ca la ne danaa dem ci tribunal ba. Yéen ñiit képp koo xam ne bëgg ngaa dem tribunal, demal tribunal. La Sénégal nañu Abdoulaye Wade du yem ci loolee, ni mbirum Karim Wade la mu fas yéene moo di Hollande bu France ak Barack Obama bu États-Unis yëg ko, jàppale doomam ji ci wàllu yoon, ndax dafa gis ne Macky Sall dafa bëgg a sànk doom ji. Abdoulaye Wade du ca yam, ne nee na dina leen bind ab lettre ouverte boole ceeki document boo xam ne 10 xët a cay nekk, mu dëxëñ ca la mu tuddee ay toj-toj ak i tooxi doona yu nguuru Macky Sall nekkee ci réewum Sénégal. Alioune Fall bu fondation Servir le Sénégal ni ñu ci Populaire, neexul ba neexul waaye Abdoulaye Wade mën a dëkk ci jamono ji, ne Wade ak li muy wër di wax ci kaw ak li muy wax ci suuf bokku la. Bari na ñoo xam ne ñi ngi ci réew mi sol nañu seenu daal di dox ci mbiri Karim Wade, ñoom ñëpp Abdoulaye Wade leen ko sant. Abdoulaye Wade mi ngi négocier président Macky Sall lu génnee Karim Wade ci kaso bi. Président Macky Sall moo ko toppul ci loolee, faalewu ko. Wade nag li ko war moo di am mat gu toll ne taxaw askanu Sénégal, xool leen ci biiri bët, wax leen dil bi muy sàkku ci Macky Sall, wax ko ñi nga xam ne ñoo ñe lay àndal ci wàllu politique. Alioune Fall bu fondation Servir le Sénégal tegal ci waa Populaire ne Abdoulaye Wade sàkku na ci Macky Sall ab dil, Macky ko faalewul ci dil bi ndax gisu ci njariñ, li tax Abdoulaye Wade di seet weneen yoon. Grand Place nañu yoon wi mu wér ne Abdoulaye Wade jël na ko jamono ji daal mooy yoonu campagne, ne waa Parti démocratique Sénégal la fas yéene sóob ci tournée nationale ginnaaw ba mu dajalee ku jëkk politique gi ca place Obélisque. Abdoulaye Wade ba muy dajeek ndawi ICTL yi, li mu leen wax moo di nañu waajal ab tournée nationale wër Sénégal gi yépp, fu ca nekk ñu dem fa jéebaane Macky Sall ak nguuram ak ni ñuy doxalee. Observateur nañu sa Daaru Muxti Modou Diagne Fada mooy door yëf yi, ca Kébémer la ñu koy ubbee. Ubbi leen Observateur, Parti socialiste ñoo ngay defaru waat. Yéen a kaay bi nañu bërki démb mu di gaaw ca la ñu taxawalaatee bureau politique bu Parti socialiste. Ousmane Tanor Dieng moo ko samp ay ndawam ak i jigéenam. Direct ay fa nañu ci jigéen ña nag, boolewu ci meeru Podor di Aïssata Tall Sall, ne moom meeru Podor bi Tanor teg na ko ci toogu ku tonk, boolewu ko ci bureau politique bu bees bi. Sud Quotidien nañu Tanor dafa raxasaat Parti socialiste ba mu set wecc, dàq Aïssata Tall Sall, jële ci moom la mu yoroon mu di porte-parole parti bi, jox ko Abdoulaye Wilane. Aminata Mbengue Ndiaye mu gën koo dooleel ci parti bi. Le Témoin nañu moom Aminata Mbengue Ndiaye léegi mooy numéro 2 bu Parti socialiste, bu Ousmane Tanor Dieng wéyee mooy kii ñëw. Walf Fadjri nañu Parti socialiste Ousmane Tanor Dieng ma ko jiite séddale na yëf yi, séddu ba séddu aw ñoñam. Aminata Mbengue Ndiaye la gën a dooleel, Abdoulaye Wilane mu yokki galam, Aïssata Tall Sall mu wàññi ko tëbal ko fa mu nekkoon. Khalifa Sall moom journal bi nañu demul dikkul, yokkaluñu ko wàññiluñu ko. Rewmi Quotidien nañu Parti socialiste njiital parti ba di Ousmane Tanor Dieng daa gën a dooleel Aminata Mbengue Ndiaye, dolli ko dayo ba noppi tëbal Aïssata Tall Sall. Observateur nañu dese nañu ko tëbal, ne moom Aïssata Tall Sall am na lu ko Ousmane Tanor Dieng dencal. Laas ne ko weesuwul xotti kese ko kii widd la Tanor séddale yépp keroog samedi ci biir Parti socialiste, ay xottu la ca dencal Aïssata Tall Sall. ARTP des na tuuti xottu kese koy tane. Yër leen xët u njëkk Observateur. Autorité de régulation télécommunication ak poste mu di ARTP, yéenekaay bi nee nañu far na bloqué nekkin wu bon wu njiital kër ga di Abdou Karim Sall nekkee ak collège des délégués ga foofee moo nar a yàq kër ga, ku ca nekk ci ñoom mel ne sa morom daf laa rayal ab taaw. Yéenekaay bi nañu jafe-jafe yi am ci diggante Abdou Karim Sall ak Abou Abel Thiam dafa rogalaat ba nar a yàq liggéey bi. Keroog altine, projet de budget bi nga xam ne njiital kër ga nattoon na ko ba teg ngir kër ga doxe ko, collège des délégués dañ cee dëgg seen tànk. La tax ñu doxalee noonu moo di nee nañu Abdou Karim Sall dafa jiite kër ga bëgg koo jaawale këru boppam, mooy def mooy dindi, lu ko neex la fay def te du waxtaan ak collège des délégués. Loole nag lañ ko bëgg a won ne doo ci dara. Journal bi Observateur nañu keroog ca conseil des ministres bi mujj, Macky Sall ba mu ko yëgee ne Mohamed Boun Dionne premier ministre bu Sénégal moo ko yeggee, Macky Sall daa mer bay futtu. Ca la ko sante moom Boun Dionne mu woote ab daje, woo ki nga xam ne moo di Yaya Abdou Kane mi ministre poste télécommunication ak Abdou Karim Sall mi directeur général ARTP ngir xam li xew. Le Quotidien ne ko li xew weesuwul yorinu bonte salte wu Abdou Karim Sall yore ARTP. Projet de budget bi nga xam ne moom Abdou Karim Sall nattoon na ko ngir 2015, gars yi dañu cee dëgg seen tànk. Bu Macky Sall waxul ci Abdou Karim Sall ak waa këram di ARTP, ci rayante la ñu jëm. Lu jëm ci accident yu bari ñuy nemmeeku ci réew mi, ku xooli Libération xam tuuti ca la koy waral, mu di permis yi ñuy jaay. Yéenekaay bi nañu ci lu matul semaine 60 permis jaay.
Nañu ko permis bu ca nekk ñoo ngi koy jaay 10,004 jàpp 10,008. Ñiy def loole, yéenekaay bi nañu am na ñett ci ñoom ñoo xam ne section recherche bu gendarmerie jàpp nañu leen ndax njublang. Keneen ku ñuy toppee njublang di escroquerie ba yéenekaay yi xëy ci moom moo di Serigne Aramine Mbacké bu Dangote. Yéenekaay bi nañu plainte la ñu ko dóor ca procureur de la République. Seen nas ndaw di benn femme des affaires bu ñu naan Oumy Thiam di yëngu ci njaayum pièces détachées moo plainte Serigne Aramine Mbacké, ndax nee na Serigne bi da ko njublang lu toll ci 549 millions, 549 millions. Soxna Seck na mu nettalee yëf yi, nee na moom femme des affaires la di jaay ay pièces détachées. Serigne Aramine Mbacké da ko ñëw ne ko am nay bateau yu def suukar yoo xam ne dama ko war a génne ci port bi, bateau bu génn la ma cay am ci bénéfice dana toll ci 600 millions, nga mën caa am ma am ca. Soxna si di Oumy Thiam ne fii la ñëw wax ma wax ju tooy xepp, jaay ma neex làmmiñ ba ma ànd ci ak moom. La ma ko njëkk a jox 250 millions la, di ko dolli di ko dolli ba yëf ya mat. Booba ba léegi nag waxatul lu ca jëm, damaa daw a daw ba sonn. Femme des affaires bi di Oumy Thiam ne fa ma mujjeeg moom moo di wax ju neex sax mënatuma koo am léegi ci Serigne Aramine Mbacké. Dama koy wax mu naan ma fu la neex demal, foo demit du mujj fenn, ndax président Macky Sall sama xarit la, bés bu nekk ñooy añandoo, boole ci kit fondation Sarwi la Sénégal bi Marème Faye Sall jiite, man Serigne Aramine Mbacké maay ki koy financé.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant. Mbokk yi ànd nag ñun benn waxtu ba léegi, rédaction bi mi ngi leen di gërëm, dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.